Ngir yombalal leen ngeen mën di jot information bu wér te wóor ci anam yu mu gën a gaawee. Loolu tax na Sénégal Actu gën a joyantiwaat application bii di Sénégal Actu, te ngeen mën ko télécharger ci Google Play wala Play Store rek. Xibaar dootu la rawati, di nga bokk ci ñu koy njëkk a am, mën a bouger ak moom en toute liberté, ndax rek mooy application bu lay informer lu jëm ci wàllum économique, politique, santé, culture, sport, people, maanaam daal bàyyiwul dara. Application bii, télécharger ko daal mooy lu wóor.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum waa Sénégal Actu. Mbégte ak bànneex la ñuy am ñëwaat ak yéen seen biir interview exclusive. Tey nag ñu fi dalal président Moustapha Diakhaté, nekkoon ca parti APR ba jamono ji nag léegi muy dem ak boppam. Président Moustapha Diakhaté, ñi ngi lay nuyu di la dalal jàmm fii sénégalactu.com.
Waaw, sëñ Seydina, maa ngi lay fay, di nuyu waa sénégalactu.com yëpp, di ñaan Yàlla waxtaan wi ñu di wax ko ci dëgg tam jaar ci teggin tam amal njëriñ askan wi.
Waaw, dëgg la, muy amal njëriñ askan wi. Du par hasard rek moo tax ñu tànn la, parce que da nga nekkoon jiite woon ay ndomba tànk yu rëy ci réew mi, muy lu ci mel ni président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Jamono ji nag ngay demal sa bopp. Tey ji, président, mun nañu xam lan moo tax élément déclencheur bi, lan moo déclenché Moustapha Diakhaté ba mu am réeroo ak ñi nga xam ne moom ñoo àndaloon démb?
Mais écoutez, je crois que bon, pour li nga xam ne moo ci gën a fës, xëy na foofu lañ mën a yem. Mooy man moom bi nga xamee ne yëkkati naa samay kàddu jëm wax ci mandat bi, ne président de la République warta mënta am, warta wut, maanaam mënta am, warta am troisième mandat. Ah, foofu la moom mu mel ne ku tàggoo sagom, daal di joxe ndigal, daal di may dàq ci cabinet bi. Bon, ginnaaw bi aussi ñun bi ñu sumbee, man ak quelques amis, ñu ne dañuy créer benn mouvement bëgg ko tuddee maa ngi ko taxawu sunu APR, muy parti bi moom, te ñu gis ne ni muy doxee baaxut. Mu daal di joxe, daal di may dàq ci parti bi. Maanaam daal bu ma loo mën tënk daal mooy jàpp naa ne xëy na mandat bi ma tudd moom mel na ne moom munu koo dékku. Ndax loolu ci sama dàq am te kon ginnaaw bi dégg naa fi ñeneen ñu ne mën naa am 10 mandat, mën naa am juróomi mandat, waaye ñooñu waxu leen dara. Bi ci des aussi, parti bi nga xam ne dama jàpp dañ ko war a defaraat. Xëy na dafa jàpp ne moom parti bi dara sikku ci, alors que man xam naa ne parti bi moom ni mu taxawee du parti bu normal. Et que bu ñu bëggee suñu démocratie yi baax, dafa laaj parti politique yi nga xam ne ñoom ñooy briguer le suffrage des Sénégalais, ñu nekk ay barab yu dëgër, mais surtout ñu nekk barab yoo xam ne démocratie daf ciy dund. Waaw, loolu nag c'est du APR rek moo mel noonu. Parti politique sénégalais yëpp amu ci benn boo xam ne démocratie am na ca. Ay fans club la, maanaam ki ko créé, ki ko jiite, moom la nit ñi di supporter. Alors mën nañ ko tudde sax ay écurie politique au lieu que mu nekk ay parti politique. Bon, mais man daal ci li ma ràññee daal, xam naa ne loolu la. Maanaam li ko jiit nag, am na ay kàddu yu mu fi yëkkati woon jëmale ko ci mbirum Frank Timis mi. Mel na ne loolu aussi neexu ko, ne waru ko woon jox, joxe samay raison tax man defe waru ko jox. Am na fa aussi bi mu fi jàppee ku mel ne Guy Marius Sagna, ma xool jàpp yu bari trop te amul benn sens. Man daal lu mel nii moom dañ ko war a bàyyi. Yooyu daal laa gis ne xëy na loolu moo ko naqari, mu décidé ne daal génn ma ci cabinet, après mu génn ma ci parti bi. Waaye nag man yooyu du sama problème, parce que man bi may ànd ak moom, ànduma woon ak moom pour wuti poste, ndax ba ma koy fekk si boobu yurut poste, man dama bàyyi woon samay poste fekki ko. Bàyyi waaye fekk si wu ma ko si di fa wut alal, parce que dama bàyyi woon ay alal ci Abdoulaye Wade, ñëw fekk si ko, booba yoru dara lu ma jox. Kon bu ñu demee ba mu jàpp ne xëy na maanaam bon sama liberté de ton mënatu koo muñ, maanaam ni may waxee, ni may xalaate di ko wax ci kaw mënatu koo muñ, mu jële ba xanaa daa fàtte ne man jamono yi ma koy jàppale booba Abdoulaye Wade di ko xeex, te boobu maa ngi ci cabinet Abdoulaye Wade, nekk inspecteur général du PDS. Booba gisul woon ne man dama am liberté. Xëy na léegi liberté bi daf koy gêner, waaye booba liberté bi gêné wu ko. Mais yooyu nag amul solo pour man. Li ëpp solo mooy Sénégal, parce que li nu boole woon mooy Sénégal. Damaa jàppoon ne Abdoulaye Wade yoon wi mu jaaroon gënut, surtout rawatina ci doom ji mu bëggoon a jox réew mi. Loolu taxoon mu fekk ko. Loolu nag moom Yàlla dimbali noonu, am nañ ci ndam. Maintenant li ci des nag moom mi ngi ci suñ kanam, nañ bàyyi Yàlla suñu bopp ak askan wi.
Waaw, lan moo waral Moustapha Diakhaté tëradi bi nga nekkee ci wàllum politique? Parce que Abdoulaye Wade ba ngay ànd ak moom ñaareelu mandat am ci nga taxawal lii di wàccu alternance tam, nit ñi ñu ngi koy fàttaliku. Macky Sall ba nga ànd ak moom ñaareelu mandat it ci nga créé sa manko benn bokk manko taxaw APR bi. Lan moo waral sa wàllu tëradi boobu ci wàllum politique?
Bon, du ma ko tuddee tëradi. Xam nga démocratie, xëy na yéen ñi nekk Europe, yaakaar naa yéen a ngi koy dund foofu. Da nga gis parti politique yi du ay loo xam ne nit ki moo koy moom, nit ñi dañ koy bokk, bokki xalaat, bokk di yëgandoo, bokk di yëkkatindoo, bokk di dóorandoo. Fii nag Sénégal, bu fekkente ne da ngay yor parti, rawatina ci bu nekkee ci pouvoir, da ngay jàppe ne sa bopp buur di bummi. Or man nag ni ma tàggati sama xol ci démocratie, maanaam mënuma nangu fenn nekk fenn foo xam ne buur dafay nekk wala kuy bummi di fa nekk. Donc moo tax yu mel noonu. Te nag man su ma xalaatee dara ak koo lu ak lu mu mën a doon dama koy wax. Loolu moom Yàlla dimbali na ma ci.
Donc ni ma doon gis Abdoulaye Wade aussi, ni mu yore woon parti bi baaxul woon. Ci coobareem la ko yoroon. Ma daan ko ñaawlu. Booba jamono tam Macky Sall mi ngi ci biir, takk fay ndomb tànk yu rëy, kenn mosul dégg mu ne PDS ni muy doxee baaxul. Man loolu woon du son. Donc loolu waroon naa xam ne moom bu yoree parti bu ma ca bokkee, su defee ni Abdoulaye Wade defoon, ma def na ma defoon. Parce que noonu laa ko gisee ak àdduna quoi. Man même sama kër, man espace démocratique la, même samay doom du ma leen imposer dara, on discute ba trouver un consensus et puis on avance. Et je crois que noonu la réew war a doxee, maanaam am réew, parti politique, nit ñi dañoo war di waxtaan, parce que su fekkente ni ki mu bokkal xalaat rek la war a àndal, kon du weesu boppam. Parce que nit moom boppam rek la war a mën a bokkal xalaat. Xale ñi des ñëpp ay wuute la. Donc wuute yooyu nag, bu fekkee yow amuloo njàmbaar gu toll ne mën leen a boole ba wuute bu ne di dox li ni nga xam di dund mu war a dunde, c'est que boobaa matoo njiit, matoo njiit, surtout ci espace démocratique.
Mais lu jaaxal nit ñi tam mooy 2012 ba 2000 ba 2017 ba 2018, dafa mel ni kon yow réew mi ñu ngi ko doon gérer ci anam yu jaar yoon, parce que 2 ans yi dañoo commencé dégg ngay kaas, ngay naqarlu, nekk féete ci askan wi.
Mosuma wax loolu. Xëy na da nga ma daawul déglu rek. Xam nga yéen nag da ngeen bu nit ki bokkee ci nguur doo leen ko déglu, bu nit ki kon tere ngeen di ko door a déglu. Loolu ngeen war a bàyyi, s'il vous plaît. Loolu ngeen war a bàyyi. Maanaam boo ma doon topp di ma suivre de très près, da nga xam ne doxalewu ma noonu.
Non, mais ba ngay nekk assemblée, ba ngay nekk.
Tey nga xam ne bi may yëkkati samay kàddu naan Macky Sall mënut am troisième mandat, booba maa ngi ci cabinet Macky Sall. Booba j'étais ministre conseil, ministre kii conseiller ci biir cabinet. Bi may wax ne Franck Timis waru su ko jox nam mu tuddati, maanaam bi may wax ne Macky Sall warut am troisième mandat, maa ngi ci cabinet bi.
Non, boobu fekkoon na bëggoon na xëpp cere suuf si cere gi rek.
Moo cee sama conc boo naan loolu sañu koo def, boobu maa ngi nekk président de groupe. Kon xam nga yu mel noonu dafa da ngeen yéen seen bopp yéen am problème, mais man amu problème. Man ne ma meloon laa mel. Yéen nag yéen a jàpp ne ku nekk ci nguur gi rek, du ngeen ko déglu, du ngeen ko xool parce que dafa bon. Loolu ngeen gisee moo baaxut, parce que àdduna su fekkente ne da nga jàpp ne nit bu nekkee ci nguur daa bon wala bu nekkut ci nguur moo baax, loolu erreur la, parce que àdduna gën naa complexe loolu.
Parce que bu ñuy seetlu Bu ñuy seetlu, yow ba ngay nekk président assemblée, ba ngay nekk président groupe parlementaire, si ngeen doon taxaw takk téere ne beneen groupe parlementaire du judd ci biir Assemblée nationale, ba waa réew mi bëggoon a taxaw seen groupe parlementaire.
nit ki man. Oui. Dégg li nga wax, dégg li nga wax.
Ma ne jamono ji ngay nekk président groupe parlementaire, ci la waa parti réew mi bëggoon a taxaw seen groupe parlementaire, mais fexe ngeen ba maguy carte yi ba beneen groupe parlementaire mënul woon sax ci Assemblée nationale boobu.
Seydina, s'il te plaît, àndal ak teggin, du ma sa morom mooy wax magu yi. Man seen du ma magu yi kenn. Àndal ak teggin. Su groupe parlementaire boo amee 10 députés man koo am, ñoom dañoo amul woon 10 députés. Su ñu amul 10 députés, loolu son problème. Ay magu yi moom bu ma ko tudd ci tudd ko, parce que man taluma magu yi. Ñoom ñoo amul woon 10 députés, amuñ, mënuñu am député.
Non, mais bu ñuy jëlee di wax ay 10 %, ay bëgg a yóbbu affaire 21, 20, 15, yooyu ay
Non, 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 s'il te plaît, non, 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 non. Le dixième de l'Assemblée nationale moo nekk le nombre de mooy joxe député. Dixième boobu ñun fa lañ ko fekk, indi wuñ ko. Léegi yow bu fekkente ne da ngaa bëgg am groupe parlementaire, yow yaay wuti dixième. Kon ñoom ñoo ko mënoon a am, parce que boo xoolee même finalement ñoom bokkoon ci groupe bu Idrissa, ñan ñoo fa des? Ñëpp mujj dem. Omar Sarr mujj na dem, xëy na peut-être Thierno Bocoum moo fa des ak Mamadou Faye. Donc 10 députés yi ma amoon, pratiquement cinq yëpp dem nañ. Kon loolu pour Idrissa moo am problème woon te ay député, mais man sama yónnew ci loolu. Ñoom mënuñu woon am groupe parce que mataluñ li nga xam ne moom la règlement intérieur prévoir. Xam nga li may wax ngi noonu, c'est-à-dire yéen da ngeen di ñu ngeen di doxalee baaxul, jubut, parce que ay nit du doxale noonu. Mooy bu fekkente ne dara dafa am, da ngay xool la dëppoo ak la yoon tere wala la yoon maye. Règlement intérieur Assemblée nationale moo may, moo ne bu pour nga am député da ngay am, pour nga am groupe parlementaire da ngay am un dixième. Dixième boobu nag ab nombre la boo xam ne boo ko amul mënoo am groupe. Bu fekkente ne amoo ko nag, bu ko jiiñ Moustapha Diakhaté wala keneen, da ngay seet ki nga xam ne moo bëggoon groupe te mënu ko am.
Ah, mais bu ñu demee bay gis ay député di démissionné ci la veille bi nga xam moom la ñu war a def élection yi tamit, loolu dafay tey xel.
Ban député?
Député, amoon na benn député jigéen bu dëkkoon Kolda, bu nekkoon foofu, démissionné dem fekk majorité
Démissionné fan? Démissionné fan?
Parti réew mi mooy ba ngeen leen bëggoon wàññi rek.
C'est pas, non, c'est pas vrai. Su démissionné woon ci parti Rewmi, génn Assemblée nationale. Non, ñoom ci groupe Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Ñoom biñ bëggee dem pare gré groupe, dañoo ànd ak moom génn, dañoo bëggoon a ànd ak moom génn, moom moo bañ ne demuma. Loolu xanaa am na ci droit. Am naa yaakaar ne nit ñi am bu ñu bokkee ci parti amuñu droit bañ a bokk, bañ a génn groupe parlementaire. Su génnoon parti Rewmi, day génn Assemblée nationale, parce que loolu moo nekk ci constitution bi. Waaye moom daf ne ñoom dañoo bëggoon a créer, dañoo bëggoon a génn groupe parlementaire, moom mu ne génnuma. Am da ngaa yaakaar ne kon moom maanaam boo bokkee ci réew mi amuloo droit génn, bañ a génn, maanaam li la Idrissa Seck wax nga bañ koo def. Sëñ bu dee loolu nag, kon jërëtul ñu wut parti, nañ wuti tariixa.
Ah, mais Sénégal xam nañ nu élection député ak ay député nu muy demee, mais tey.
Seydina, mënoo nekk, non, non, xamoo ci dara parce que nekkoo Sénégal, xamoo nu ñu doon lu am ba loolu am. Bul waxee sa xel, da ngay, maanaam li nga wax du information. Ginnaaw da ngaa yor barab boo xam ne da ngay tas xibaar. Booy wax dara na la nekk lu am firnde, lu la wóor. Sinon boo waxee lu la wóor rek da ngay nax ñi lay déglu parce que boobaa
Xam nga lu may wax nii, xam nga lu may wax fii, lu may wax fii dafa am sax, lu may wax fii dafa am sax ci dëkk tubaab yi.
2012, Idrissa, 10 députés yi mu amoon yëpp ci groupe bi lañ bokkoon. Moom moo dem ba yàgg mu xuloo Abdoulaye Macky Sall, génn ci coalition bi. Maintenant bi nga xamee ne ñoom dañoo bëggoon a former groupe, am na ci ñoom député yoo xam ne dañ ne duñ génn, duñ dem. Loolu moo tax moom mënuñu woon am groupe. Ma loolu man sama yoon nekku ci, parce que nag vraiment bu ñoom bu fekkee ne mënuñoo boole seen mbooloo ba bu ñu bëggee def dara ñëpp topp leen, ah, kooku seen problème la.
Dëgg la. Tey bu ñu ñëw tey si tolluwaayu réew mi ak parti bi nga xamante ni fa nga jógee jamono ji, dégg nañ Moustapha Cissé Lo am fa ay jafe-jafe, comme yow tamit jafe-jafe yi nga fa am rek ba génn, moom tamit ay ñu dàq ko. Tey naka nga war a mën a jàngate tey situation bi nga xamante ni moom moo am ci réew mi ci APR? Nga jàpp ne ni ñu yore APR noonu la ñu yore réew mi.
Non, xam nga Moustapha Cissé Lo ak réew mi du benn. Moustapha Cissé Lo affaire parti politique la. Moom ci parti bi lañ ko la amee jafe-jafe, ci groupe parlementaire la am jafe-jafe, mais du affaire réew.
Non, non, réew mi Sénégal lay wax, réew mi Sénégal lay wax, ni ñu yore réew mi.
Aussi jàpp naa ne bokkuñu problème. Man li ma Macky Sall dàqe mooy dama ne mënut am troisième mandat. Moustapha Cissé Lo ci ay saaga lañ ko dàqe. Donc je crois que dinu boole sax, wax dëgg Yàlla na tooñ ma la. Parce que ne bokkuñu luñ def. Waaw, vraiment bokkuñu luñ def.
Ah waaw, mais lu jiitu saaga yi, lu jiitu saaga yi aussi.
Loolu mën naa ci tontu.
Mais lu Mais lu jiitu saaga yi
bokkuñu problème quoi, maa ngi moom. maa moom bokkuñu lu ñuy wax, bokkuñu lu ñuy boy.
Non, dama ne lu jiitu saaga yi tamit danañ gis mu naan dénoncé ci wàllum engrais bi, ci wàllum doxalinu parti bi ak ci doxalinu réew mi tamit.
Ah waaw, mais loolu taxul ñu dàq ko, parce que daana ko def, daana ko def, daana saaga. Maintenant léegi tey mu ko ne dénoncé ak saaga ñu dàq kon xëy na leneen a tax, parce que liñ ko dàqee moom daana ko def te kenn mosu ko wax dara. Moom aussi am na ñu ko saaga ci parti bi te kenn dàqu leen.
Président, naka nga jàngatee liberté ci wàllum Sénégal jamono ji? Liberté bi dafa mel ni dafa xaw a nax saay léegi jamono ji.
Déet, man mënuma wax ne liberté dafa naax saay, parce que maa ngi ci biir Sénégal gi di wax sama xalaat. Bis bu Yàlla sàkk journaux yi génn, nit ñi wax seeni xalaat. Kon jàpp naa mënu ma ne liberté dafa naax saay. Dafa am tekkoon nag bis bu Yàlla sàkk liberté moom dañ ko war a yokk, parce que liberté mooy fondement démocratie, mooy fondement état de droit. Mais dire que liberté bi dafa naax saay, loolu moom sañu ma ko wax moom. Wax dëgg Yàlla na liberté moom naax saay, parce que bu naax saay jàpp naa ne Sénégal du am ay journaux, ay rajo privé, nit ñi di wax lu leen neex, di wàcc ci mbedd mi di manifester, parce que liberté dafa am lu ñu koy natte. Liberté li ñu koy natte mooy nit ñi am droit am lu leen naqari ñu di ko wax. Te jàpp naa ne Sénégal moom bis bu Yàlla sax nga dégg nit ñi manifester ci biir dëkku taax yi, ci dëkku àll yi, journaux yi set yu génn, rajo yi, nit ñaa ngi wax seen xalaat. Kon wax ne réew mi liberté dafay nax saay, loolu xëy na ñu koy wax mooy ñi nga xam dañ di xale, mais ñun ñi nga xam ne ay mag lañ nekkoon fi Senghor ak jamono Abdou Diouf ju jëkk ji, ngeen xam nañ ne liberté Sénégal naax saay am. Te kon nag bis bu Yàlla sax dañ ko war a yokk, dañ ko war a dëgëral.
Parce que tey fan yee gisoon nañu nga dem taxaw di jàppale kii di mel ni Guy Marius Sagna, nga xam boobu dafa mel ni Rebeuss moom mooy deuxième këram. Dem nga tey.
Xam nga Guy Marius Sagna, bañ ko njëkkee jàpp laa ni jàpp bi d'accord mu ci, parce que liñ ko jàppee vraiment jër bëri su jàpp nit. Mais c'est pas parce que jàpp nañ benn nit ci affaire ca violé, même bu ñu violé la loi, pour man loolu du tax ma ne Sénégal liberté bi dafa naax saay. Parce que naax saay mooy lu amatul. Dire que Sénégal liberté amatul bi, kooku man sañu ma ko wax. Ku ko mën a wax nag nga mën ko wax, mais man du ma ko wax man.
Ci wàllum séddale suuf bi, jamono ji gis nañ coowal gàddaay, coowal ndengaleer bi ak bradage bi nga xamante moom lañ def ci littoral bi. Ñu gis tamit nga yëkkati ay kaddu yu dëgër, dem banaan Macky Sall daf ñoo yeb. Lan moo waral kaddu yooyu?
Non, xam nga problème mu suuf moom, Sénégal suuf si loi bi daf ko tëral ba mu leer nañ. Ñetti suuf ñoo am Sénégal wala ñeent. Li ñuy wax le domaine public maritime, enfin le domaine privé de l'État, le domaine public de l'État, le domaine national ak les titres fonciers yi nga xam ne nit ki moo ko moom. Leer na lu ci nekk loi daf ko tëral ni nii la war a demee. Malheureusement nag Sénégal dañuy bàyyi loi yi fële di defee suñu coobare. Boo demee ci littoral bi nga gis nu neex waaye toogee fa, alors que la loi daf ko wax ba mu leer nañ. Le domaine de l'État aussi da ngay gis ñu di ci def lu ne. Bu dee domaine national bi di ko violer chaque jour, di ci dagg àll bu du jeex, di ko jox ay nit, te loolu yoon moo ko tere. Kon bu fekkente ne moom daa waatoon ne moom bu yoree réew mi dana respecter les lois et dana faire respecter les lois, et que ci nguuram ay nit di jalgati wala moom muy jalgati, je crois que ku nekk koo xam ne démocrate nga war nga mën a yëkkati sa kàddu ne lii jaaduwul. Parce que ba ñun bu ñu naan lii jaaduwul dañ koy wax rek pour Sénégal, parce que nag bu doon tee bëgg lu neex lu yomb, nekkoon ak Macky Sall noppi moo gën a yomb ci ñun. Dana wax toujours nit ñi bari na kuy wax man fi ma nekkoon ci digganteem ci Macky Sall, li ma mayoon ci boppam ku mu ko mayoon ñëpp bari na ñuy wax bu leen ko mayoon, bu leen tëjee ci ni saaga leen day sax duñ fayu.
Lu mu la mayoon?
Duñu fay ndax lépp la ma mayoon, lépp.
Jox ma président de groupe, def ma chef de cabinet, def ma ministre conseiller, su ma ko woo wuyu ko, su ma waxee ba nu demee nag ba am divergence ci loo xam ne man damaa jàpp ne moom moo maanaam ñi ko ci bu ci bëggee dugal boppam mi ngi ci erreur. Buñ ko ci bëggee dugal, ñi ko ci bëgg a dugal, ñi ko dugal ci erreur, ma yëkk sama kàddu, loolu tax mu mer. Kooku c'est un problème. Waaye man li ma am ci Macky Sall moom, bari na ñuy wax ñoo xam ne bu leen ko mayoon, bu leen tëjee ci ne saaga leen day duñ fayu.
Coow li nga xamante ne moom mooy coowal patrimoine bi nga xamante ne moom la ñuy wax fan yëpp, est-ce que tey jàpp nga ni yow, ma ne coowal patrimoine bi nga xamante ne moom la ñuy wax déclaration de patrimoine bi, yaakaar nga ni tey jii mu Macky Sall war na ko defaat, wala dañuy jàpp ni bu def 2012 mooy di continuer ba tey?
Bon, écoutez, xam nga loolu moom loi bi dafa leerul. Man nag li ma jàpp mooy ginnaaw li ñu wax ne président de la République nouvellement élu dafa war a déclarer, dafa war a déclaration de patrimoine, pour man jàpp naa ne loolu wàcc ko. Ndaxte président nouvellement élu day prêter serment. Lu tax ñu nekkoon ñu président mu day war a prêter serment? Parce que il est réélu, kon mën nañu bàyyi serment bu njëkk ba jàll. Lu tax mu mën a ñu may ko, ñu ne ko prêter waatal serment te bañ ko ne dafa defaatal déclaration de patrimoine? Pour man jàpp naa ne dafa war a def déclaration de patrimoine am ci. Kon nag loi bi xëy na léeréwut noonu. Waaye moom ci moom bu coow li jibe daa waroon laaj Conseil constitutionnel ne leen: est-ce que damay defaat déclaration de patrimoine wala du ma ko defaat? Su ko defee, bu fekkee Conseil constitutionnel wax na la mu ko wax, jàpp ci. Mais li ma gëm man mooy moom daa waroon def déclaration de patrimoine, parce que na quand bien même dafa il a été réélu, mais dañ ko woo ne ko kaay nga waataat. Kon man lu tax ñu ne waat bu njëkk ba yemuñ ci? Donc man jàpp naa ne moom daa war a def déclaration patrimoine. Mais nag loolu sama xalaat bopp la. Li ki nga xam ne nag moom la yo constitution may mu interpréter constitution bi, kenn rek la, muy Conseil constitutionnel. Je crois que président bi moom la waroon a laaj lan la Conseil constitutionnel wax. Bu fekkee lanu conseil constitutionnel di wax, ñun ñëpp nañu tënk ci.
Mais est-ce que président jàpp yaakaar nga ni mbirum déclaration de patrimoine, est-ce que yaakaar nga am na sens? Parce que ñaata ministre lañ dàq si diggante bi boo xamante ne ba léegi ba ñuy dem waxuñu lan la ñuy am ba ñuy dem?
Ah, mais loolu aussi jàpp naa ne du ci faute ministre yi dem. Maanaam ministre bu fekkente dañ ko nommé, il a 90 jours pour faire sa déclaration de patrimoine. Su fekkente ne defu ko, président de la République moo ko war a limogé ba pare remettre ko à la justice, parce que loolu moo nekk ci yoon wi. Ministre bi nga xam dañ ko limogé mu dem te defu déclaration de patrimoine bi muy dem, kooku aussi jàpp naa ne du fautam. Ñi ki nga xam ne moom lañ dénk réew mi wala boog justice moo ko waroon a woon ne ko kaay nga def déclaration, bu ko defu ñu jàpp ko. Parce que loolu yoon moo ko tëral. Yoon nag li mu tëral moom, jàpp naa ne kenn ko ñëpp a ci yem. Kon encore une fois, déclaration de patrimoine lu am njëriñ la, parce que Sénégalais yi ñoo ko soxla. Démocratie moderne yëpp dañ koy def. Sénégal war na ko def. Xëy na nag dañ koy door a tàmbali ci ministre yi. War nañ ko gën a raffiner, war nañ ko gën a baaxal ba li nga xam ne moom ngay déclaré ñu mën a vérifier ne dëgg la wala du dëgg. La nga déclaré wut te nëbb ko aussi, ñu mën a fexe ba xam ko. Kon ab liggéey la rek, tàmbali la, tàmbali boo xam ne jàpp naa dañ ko war a wéyal, ndax loolu mooy intérêt Sénégal, mooy intérêt démocratie Sénégal.
Dëgg la. May fàttali mbokk yi, ñu ngi dalal kii président Moustapha Diakhaté fii ci seen émission interview exclusive ci senegalactu.com. Mais nag président, xanaa rek di nga rafetlu li nga xamante moom la ñu yoree wàllum Covid bi, corona bi nga xamante dem nañ sax ba suñu mani xanaa bi yoon di nga mani xanaa di nga rafetlu ni nga xamante moom la ñuy yoree lii di jàngoro bi nga xamante ne moom la ñuy gérer jamonoy Covid. Dem nañ sax ba suñu ministre de la santé.
Xam nga jàngoro ji moom ginnaaw bis bu Yàlla sàkk.
Afrique sax damay bay décorer suñu ministre de la santé bi.
Ah.
Man dem nañ sax ba douane Afrique ñuy décorer suñu ministre de la santé.
Non, non, loolu ay caaxaan la. Non, non, non. Yooyu moom ay caaxaan la quoi, franchement ay caaxaan la. D'abord ñi nga xam ne ñoo ko dañ koy déclaré, lettre bi ñu bindoon, Awa Marie Coll Seck lañ bëggoon décorer. Awa Marie Coll kañ la gëj a nekk ministre de la santé? Ñooñu moom ay loolu ay caaxaan la quoi. Vraiment yooyu moom sax jërut nit ñi di ci dellusiwaat. Ay caaxaan la, du waxu caaxaan la quoi. D'abord ñi ko bëggoon, ñi ko doon décorer, du ñu nitu dara. Te décorer ministre boo xam ne mi ngi ci biiru xeex, xeex bi jeex, xare bi jeex, nga naa ko dañ lay décorer, loolu waxu picc la quoi. Ñooyu ay, xam nga Afrique dafa am ay opportunistes yu fi nekk yoo xam ne ci lu mel noonu la ñuy wute àllal. Donc waaw, loolu moom vraiment waxu caaxaan la. Sénégal tolloogul fu ñuy décorer kenn ci xeex bi. Xeex bi moom amaguñ ci ndam.
Ni
Pour d'ailleurs au contraire, xeex bi moo dominé fi mu toll. Parce que bis bu Yàlla sàkk ñi wopp di gën di yokk. Bis bu Yàlla sàkk ñi nekk réanimation di gën di yokk. Bis bu Yàlla sàkk ñi faat di gën di yokk. Kon foofu nan lañ fi mën a décorer nit? Loolu waxu caaxaan la. Non, loolu moom waxu caaxaan la quoi. Vraiment waxu caaxaan la. Je crois que Abdoulaye Diouf Sarr, yaakaar naa loolu du ci dugal sax xelam, parce que loolu moom waxu caaxaan la quoi.
Est-ce que jàpp nga ni ni ñuy gérer feebar bi ak par rapport yeneen réew ni ñu koy gérer, yaakaar nga ni Sénégal ni ñu koy gérer jaar na yoon?
Déedéet, xam nga man du ma comparer kenn yeneen réew yi nañ koy gérer, sama yoon néew ci. Man sama réew ma soxal.
Sa réew ni ñu koy gérer jaar na yoon.
Sama réew moo ma soxal, muy Sénégal. Sénégal bi jàngoro ji duggee, bis bu Yàlla sàkk ñi fi wopp ji dem gën a yaatu, bis bu Yàlla sàkk ñi wopp gën a bari, bis bu Yàlla sàkk ñi nekk réanimation gën a bari, bis bu Yàlla sàkk ñi faatu gën a bari. Man kon loolu moo ma soxal, mooy xam naa ne mbas mi amaguñ ci ndam. Sénégal amagu ci ndam, mais ndax na ko ñeneen di gérer, kooku moom ñooñu lay seen affaire. Man sama Sénégal moo ma soxal.
Fan nga yaakaar ni fa la ñu lajjee?
Bon, léegi bu njëkk bi mooy ca ba jàngoro ji ñëwul. Mesures yi ñu waroon a jël pour que nit ñi bu ñu ñëwee aéroport ñu tëj aéroport wala ku fa ñëw ñu testé la, comme ni ñuy def ni bu ñu ko teeloon def quatre 85 personnes du dugg Sénégal tasaare fi jàngoro ji. Loolu mooy benn bi. Dëkk yi nga xam ne fa lañ njëkk a dégg jàngoro ji, bu fekkoon ne dañ ko fa fekk confiné ña fa nekk, testé leen, ña woppul ñu bàyyi la ñu dox seen, ña wopp ñu jël leen faj leen, kon jàngoro ji du agsi fii. Kon encore ñun dañoo raté ci xoddeeku bi, waaye bi taal gi tàkkee ba noppi aussi ci fay mi dañ cee lëj. Loolu moo indi problème bi tey. Te bu ñu deful ndànk nag, bu Tabaski gi ñëwee, gàmmu yi ñëw, màggal yi ñëw, bu ñu deful ndànk Sénégal gépp danañ ko infecté, te boobaa musiba mën nañu dal.
Ah, Tabaski bi lu si yoonam?
Ah, Tabaski bi nit ñi dañuy tukki. Lu mu tuut tuut 3 millions de Sénégalais daañu jóge Ndakaaru jëm feneen, ñeneen jóge feneen jëm feneen. Bu ko defee réew mépp jaxasoo. Ñuy dem yóbbaale jàngoro yi. Loolu moo tax Tabaski gi di dana yokk, dana gën a tasaare jàngoro ji. Su Tabaski jàllee, màggal gi bu ñëwee da koy gën a tasaare. Gàmmu yi bu ñëwee dañ koy gën a tasaare. Kon bu ñu deful ndànk, 3 weer yi ñu jëm moom musiba mën naa dal Sénégal.
Kon jàpp nga ni lu mel ni couvre-feu war nañ ko mën a indiwaat ci réew mi ba tey ñu aaye tamit dem
amul benn njariñ, parce que bi ñu ko defee teewul jàngoro ji mi ngi doon yokk. Li ñu war a góorgóorlu mooy fexe ba Sénégalais yi takki masque. Loolu mooy problème, parce que couvre-feu du
Waaw, masque moom dëgg nañ bopp trop, masque moom kenn mënu leen ko
takkaloo. Jàngoro ji, li tax jàngoro ji mën ko taxawal mooy nit ñi takki masque. Loolu mooy affaire bi. C'est ginnaaw Sénégal, état bi nee na le masque obligatoire. Daf cee war a teg ay daan yu métti, yokk xaalis bi nga xam ne moom nga war a fay ba buñ la jàppee. Rawatina ci ne bu laajee sax ñu yóbbu la tëj la kaso. Parce que nag quand même nit ki bu la neexee mën ngaa bañ a gëm jàngoro ji, nga toog sa kër. Waaye mbedd mi moom ku ci génn takko masque dañ la war a jàpp. Man noonu laa gisee, teg la amende bu diis ba pare tëj la kaso.
Kon daal yaakaar daal nguur gi
dafa dina yàgg trop Sénégal.
Nguur gi dafa war a yokk rigueur ci mesures yi nga xam mi ngi koy jël.
Waaw, day non, mesure yi amul rigueur, amul rigueur. Dañ koy wax rek mais duñ ci jëfewuñ ci dara. Amul benn rigueur. Nit ñi dañ leen a bàyyi boo génnee ci mbedd Ndakaaru yi da nga sa yaram day daw. Nit ñi ñu néew ñooy takk masque. Nit ñi sax xamuñu, mënuñu sax takk masque. Takk masque sax am nañu ko mën.
Doy na war.
Loolu gàcce la, loolu gàcce la.
Doy na war. Président, nit ñi ngi waxtaanee ay mbirum remaniement, ñu ngi wax, est-ce que tey jii Moustapha Diakhaté moom ànd na pour ñu def gouvernement d'union nationale?
Waaw, xam nga yooyu yëpp ay waxu caaxaan la. Xam nga ñun Sénégal dañoo Am solo.
Ah, caaxaan bari na ci réew mi de.
Ñun waa réew mi tey jii, Sénégalais bu ne war ngaa jàpp ne mën ngaa faatu ci at mi te coronavirus moo lay rey. Xam nga ñun lan moo war a nekk suñu yitte? Nu ñuy def ba coronavirus bi jóge fi, ci loolu lañ war a concentré. Ay remaniement ministériel ak yooyu waxu caaxaan la. Ah, kër gi mu di tàkk, nit ñi di xool feneen. Dañoo war a fexe ba fay daay ji ba noppi door a lijjanti ëllëg lu ñuy def. Malheureusement Sénégal dañu bëri caaxaan quoi. Da ngay gis benn waay bu dagg ca làng wooy wooy nañ def remaniement, gouvernement d'élargi. Yooyu waxu picc la. Aujourd'hui Sénégal li nga xam ne mooy yitte mooy nañ fexe ba jàngoro ji arrêté. Parce que jàngoro ji bu arrêté, gouvernement boobu mën a formé du def dara.
Dëgg la, am na solo. Mais tey bu ñu ñëw te tuur ci wàllu politique nga xamante ne sax fa la ñuy daanelee, muy mouvement bi nga xam ne taxawal nga ko, muy Taxawu APR. Tey mouvement fan la toll?
Xam nga man bi jàngoro ji accès dem, ñun dañoo waxoon suñu biir ne maanaam li ñu doon def mooy di ko installé ci biir réew mi, dañ koy taxawal. Bàyyi ba jàngoro ji jàll. Loolu mu ñun mooy décision bi ñu jëloon. Mais naa nag ñu ngi toog di xaar fii mois d' octobre, su fekkente ne Yàlla dogal na jàngoro ji gën a wàññi ko, boobaa nag ñu reprendre suñu activité. Seet ba xam ba tànk lañ war a taxawaat. Mais pour le moment man sañu ma di dem ci ay dëkk di fa def ay meeting, ay rencontre politique, au moment où xam naa ne Sénégalais yi bu ñu deful ndànk jàngoro ji mën na leen rey. Man moom loolu jombale naa ko sama bopp. Maintenant keneen ku def leneen yaa sañ loolu, waaye ñun moom bàyyi nañ lu ñu doon def ci wàllu ni ñu doon installé wu. Teew nañ ñuy waxtaan, ñi ngi waxtaan ci téléphone ak yu mel noonu. Waaye lépp luy dajale mbooloo moom duñ ci dugg. Dañuy bàyyi ba jàngoro ji jóge fi. Su fi jàngoro ji jógee nag, boobaa ñu reprendre suñuy activité, taxawal suñu mouvement, li def ci liggéey bi ñu ci bëgg a def. Maanaam xalaat yi nag ñu ngi continuer di xalaat, parce que nag quand même période bi may na nu gën a xóotal suñuy xalaat ci ni nga xam ne noonu lañ jàppe ne noonu lañ bëgg a doxal suñu mouvement, noonu lañ bëgg a doon ak xalaat yi nga xam ne dañ ko bëgg a proposer réew mi pour ñu génn ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ ne.
Mais est-ce que dina yomb tey ci Moustapha Diakhaté di politique te amul base politique?
Ah, dégg ma li nga wax de.
Ma ne dina yomb tey ngay politique te amuloo base politique?
Kan man la awma ko.
Former sa base politique.
Fépp. Macky Sall le 19 mars 2000, Macky Sall benn Sénégalais xamu ko woon. Macky Sall le 19 mars 2000 daaw sax wote Fatick.
Waaw, moo tax kenn fal ko 2000.
Man xam naa ne Tey xam naa li ma, non, s'il te plaît, li ma xam ci Sénégal, ñi ma xam ci Sénégal tey le 19 mars 2000 xamuñu woon Macky Sall. Nañu bàyyi yooyu ay base politique, yooyu waxu caaxaan la.
Non, man nag ne ma am nga base, moo tax dama ne la sa base fan la, loolu laa laaj.
Non, s'il te plaît, ay politique da ngay woote xalaat, xalaat yooyu ñi ca d'accord yow ngeen ànd di ci liggéey. Waaye ay base ak pièce, loolu mooy caaxaan yi nga xam ne ci lañ tënk politique Sénégal. C'est-à-dire yéen ñi yor média yi aussi da ngeen war a dimbali débat bi ba mu gën a kowe. Nit ki bu koy laaj da nga koy laaj ay xalaat, waaye ndax fan mooy sa base? Xam nga loolu vraiment Seydina amul
Non, mais non, képp kuy politique war nga am base boo xamante ëllëg war ngaa mën a yore mairie.
Xalaat yooyu nag xam naa ne am nañu ci d'accord ak man, ñooñu daañu ko organiser noonu def ba sunu ànd ñu mën ko taxawal.
Te cosaan moom dafa looy gis cosaan da cee baax.
Ah.
Man lépp loo gis am sa cosaan da cee baax.
Sama cosaan man.
Waaw.
Waaw, sama cosaan kay boo ko xamul na xëy na maa xamul rek. Man sama cosaan moom, man ku ma bokkul Sénégal rek dëkkul Sénégal, ku ma fi bokkul rek dëkkul.
Am na solo.
Moo tax xam nga yéen da ngeen di gis nit ci télé beeg yooyu, du ngeen xam kan la, waaye ba ma xamoon doon wax waxu cosaan, cosaan maa ko gën la ci Sénégal. Cosaan maa ko gën la ci Sénégal.
Waaw, xam nga boo gisee ma lay wax, boo gisee ma lay wax waxu base politique, parce que dañuy prochaine élection yi ñu jëm ay élection locale la. Loolu moo tax ma lay laaj naan la fan mooy sa base politique, ndaxte fu nekk di nga wax taxaw.
Xam nga man li ma jàpp mooy élection locale warul sax nekk élection politique. Man loolu laa gëm.
Waaw, loolu moom dëgg la, waaye nag gannaaw ba Sénégal ñoom.
Ci war a dem. Élection locale, waa localité bi, ñi dëkk ci quartier yi, ñi dëkk ci koñ bi, ñi dëkk ci village, ñooñu ñoo war a wut ñu leen def ñu leen nekkal ci conseil municipal. Mais malheureusement Sénégal, boo demee dans les conseils municipaux, conseil départemental, ay politiciens rek nga fay Rek nga fay fekk, te loolu moom jëmul kër.
Politicien rek.
Li ñu war def mooy démocratie locale, ñu delloo ko localité.
Ba ci Assemblée nationale sax noonu la, Assemblée nationale sax noonu la waroon demee.
Seen bopp ñu leen nekk ci mairie bi. Ñu nekk ci village yi wala ci communes yi, ñoo leen di wut ñu leen nekk ci département bi. Te boobaa askan wi mooy yoral boppam yëfam. Waaye fi ñu doon bokk xoolee politiciens yi, parti politique ñoo yor conseil municipal yi, moo tax yëf yi jëmul fenn.
Gannaaw ba ñoom ñu ngi Dakar bëgg a jiite ay maire yoo xamante ne ñu ngi nekk ca àllu Fuuta ba.
Ah.
Man da ngay nekk ministre Dakar, bëgg a jiite maire boo xamante ne mi ngi Tambacounda.
Ah voilà, loolu du jëm fenn. Loolu c'est catastrophique. C'est catastrophique. C'est pourquoi moi je suis contre le cumul. Pour man nit ki waru nekk ministre maire, nit ki waru nekk député maire. Affaire maire yi dañ ko war a bàyyee ñi dëkk ci localité.
Askan wi.
Ña fay xëy di fa yendu ak di fa fanaan, ñooñu lañ ko war a bàyyee. Mais malheureusement Sénégal, boo xoolee maire yi, ay passerelle la yoo xam ne ñiy def politique ñoo koy soxla pour gën a jëm ca kanam. Mais nekkul duñ bëgg sax nekk maire parce que dañoo bëgg a tabax seen commune, seen bopp lañ koy wutal. Loolu Sénégal daf ko war a arrêté. Ñu fexe ba population yi dans les quartiers, dans les villages, nit ñi tànn seen bopp ñi leen di représenté ci conseil municipal. Su ko defee bu ñu demee ci conseil municipal bi, quartier yi lañ fay nekkal, village yi lañ fay nekkal, waaye duñ fa nekkal seen parti politique.
Dëgg la. Ñu ñëw, président, si point bu mujj moom mooy rapport IGE bi nga xamante ni moo génn jamono jii. Ba nee nañ amatul solo te du mujj fenn. Rapport IGE bi la ma ci sa xalaat?
Ah.
Rapport IGE bi nga xamante moom moo génn jamono jii te nee nañ du mujj fenn.
Ah, rapport IGE.
Lu sa xalaat?
Waaw, xam nga de li ma ci naqari, yéex gee génn, le fait que ñu toog depuis 2016 génne wuñu rapport, loolu moom jàpp naa ni jaaduwul, parce que ñoom dañ leen di fay pour ñuy génne rapport at mu jot. Kon waruñoo toog ba 2016 ba léegi ba 2019 ñu door a génne
Xam nga nag dafa ay élection dafa amoon ci diggante bi nag.
Sénégal yi wax ne du jëm, du mujj fenn, du mujj fenn, parce que yàgg IGE yàgg naa génne rapport. Waaye man képp koo xam da ngaa bokk ci nguuru Macky Sall wala nguuru Ablaye Wade démb, ñu néew lañ ci jàpp. Ablaye Wade sax moo tane, parce que jàpp nañ fi ñaari ministre. Macky Sall bi mu toogee ak léegi moom, wax dëgg Yàlla, gisaguma ku jàpp koo xam ne dafa bokk ci nguuram ci te la tax ñu jàpp ko mu jóge ci rapport boo xam ne dafa jóge ci IGE wala Cour des comptes wala OFNAC. Loolu nag moo tax Sénégalais am nañ droit rek mais jàpp ne yëf yi du mujj fenn. Loolu nag wala wax dëgg Yàlla man de métti na ma sañoon yëf yi mujj fenn.
Mais tey yaakaar nga ni tey dina am coppite ci jamono bi nga xamante ni tey jii ñu ngi wax, ñu ngi woote bonne gouvernance ci réew mi ak li nga xamante ni ma ni jamono yi nga xam ñu ngi woote bonne gouvernance.
Dégg ma li nga wax, Seydina de.
Ma ni jamono ji nga xamante ni ñu ngi woote bonne gouvernance ci réew mi ak Macky Sall.
Seydina.
Allo.
Dégguma la, dégguma la. Ah booy, allez-y.
Voilà, ma ni jamono ji nga xamante ne ñi ngi woote bonne gouvernance ak jàpp yi nga xam jàpp nañ Khalifa Sall ci rapport IGE bi tax yaakaar nga ni bii dina am coppite?
Waaw, xam nga Khalifa Sall moom li ñu ko jiiñ moo ko def, moom moo doon def ay fausse facturation, loolu ci lañ ko jàppee. Waaye li ma jàpp mooy du moom rek nag moo def lu baaxul. Moo tax Yàlla fekk njàpp mi yem ci moom rek, loolu day Sénégal am nañ njort ñaaw ci ne affaire politique politicienne moo taxoon ñu jàpp ko. Waaw, c'est ça.
Day na waaw. Tey ana looy yan kàddu ngay tënk Sénégal yi nga xam ne dañu nekk bitim réew, yan kàddu nga leen di yóbbante balaa ñoo jeexal?
Waaw, xanaa di leen nuyu rek, di leen encouragé, di leen masaw, parce que jamono ji moom Sénégal yi nekk diaspora métti na trop, parce que d'abord feebar yi, maladie bi yaatu na foofu lool. Ñu ci bari seen liggéey yàqu na, li ñu daan yónnee seenu njaboot demetul noonu. Encore une fois ma di leen encouragé rek, di leen xam ne lu métti métti daañu ci mës a génn. Nañ gën a takk fit yi, gën a takk ndigg yi te gën a liggéey, parce que jàpp naa ne pour liggéey Sénégal, waa diaspora bi am na ci baat. Maintenant benn message rek la bëgg joxe foofu. Mooy damaa jàpp ne diaspora bi li ñu gën a soxal du ay des députés de l'étranger. Diaspora bi li ñu war a soxal mooy un conseil supérieur de la diaspora. Mu nekk institution boo xam ne tous les Sénégalais yi nekk diaspora bi dañ ciy bokk. Su ko defee mu nekk interlocuteur entre ñoom ak les institutions de la République du Sénégal. Mais tey jii député yi nekk diaspora Gouvernement bi joxul sax moyens yu ñu liggéey, alors que li ñu war def mooy créer un haut conseil des Sénégalais de l'extérieur.
C'est très pertinent li nga wax.
Su ko defee dans tous les continents ñu installé fa Ñuy mën di xam dem ci diaspora bi, di xam Sénégal li ñuy dund, buñ ko jëlee tënk ko, yónnee ko gouvernement bu Sénégal pour mu wutal koy saafara. Jàpp naa loolu buñ ko defee ak un ministère plein des Sénégalais de l'extérieur moo gën a efficace ak les députés de la diaspora. Wala xëy na ñu boole leen. Waaye li wërta moom mooy un conseil des Sénégalais de l'extérieur moom jàpp naa ne mënut a ñàkk. Parce que loolu mooy tax ñu maanaam ñoom ñu mën di gise ci gise bu bari, ñu mën di daje, ñu mën di xam si problème, di ko mën di tënk, di ko yónnee gouvernement bi. Je crois que lu mel noonu moo gën a urgent.
Am na solo trop.
En tout cas urgent la, même bu fekkee ne dañ koy boole député yi, nañu leen boole, waaye un ministère plein des Sénégalais de l'extérieur ak un haut conseil des Sénégalais de la diaspora, yaar yooyu mënuñoo ñàkk su fekkente ne bëgg nañ diaspora bi gën a gis seen bopp ci ni République du Sénégal taxaw.
Kon nag diaspora boobu, député na gars yi jàpp bés ni ki tey am nañu avocat bu bees muy kii di Moustapha Diakhaté, ndaxte li nga wax ni c'est très pertinent.
Non, bien sûr, oui.
Parce que lii dañ koy yàgg kaas. Xam nga amoon na fi sax ay jamonoy Ablaye Wade, mais ni ñu ko daan nommé moo nekkoon problème politique.
Ni mu non booba taxawoon na, mais desoon na. Dafa desoon.
Parce que politique bee taxoon rek.
Parce que oui, politique politicienne la quoi. Alors que dafa war a taxaw mu nekk loo xam ne rek du am parti, du am.
Très bien.
Tarixa, du am ethnie, du am dara, day nekk Sénégalais yëpp ñoo koy bokk. Su ko defee da boo ñëwee France mu am fa antenne, boo demee Italie, Espagne, soo demee États-Unis wala en Afrique, Gabon et cetera, mu am fa benn lu ñuy wax la chambre des Sénégalais de la diaspora. Su ko defee Sénégalais yi bu ñu amee soxla foofu la ñuy dem, ñu xam lan mooy seen jafe-jafe, boole liggéey bi nag ak ñu wut ministère c'est plein des Sénégalais de l'extérieur. Su ko defee fépp foo xam ne Sénégalais nekk na fa, mu xam ne ñu ngi koy xool bis bu Yàlla sax ay yitteem, Sénégal def na ko yitteem. Man je crois que foofu la ñu war a jëm. Même su fekkente dañ koy boole député, mais le un conseil des Sénégalais de la diaspora ak des antennes dans les différents pays où il y a beaucoup de Sénégalais, je crois que lu mel noonu bu ñu ko defee dana tax waa diaspora bi seeni problème état bi mën ko jël, gën a jël en charge. Or li ñuy représenté ak li ñuy dugal si alal ci réew mi, jàpp naa ne yeyoon nañ ñu gën leen a encadré, ñu gën leen a jàppale.
Waaw, guddal fan waay Diakhaté, Diakhaté, guddal fan waay.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu koy gërëm di ko sant kooku, ñu koy gërëm di ko sant kooku di Moustapha Diakhaté, nekkoon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Kontaan nañ trop ci émission bi, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ok, voilà mbokk mi nekkoon seen interview exclusive, ñu kon dalal kii di président Moustapha Diakhaté, di ko gërëm di ko sant. Yéen tamit ñu leen di gërëm di leen sant ci déglu bi. Jërë ngeen jëf.